Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk Oustaz Bachir moo del saat ak yéen ci thème bi nga xam ne ci lañ nekkoon te moo doon tooñ. Ñu toll nag ci juróom benn li partie bi, xëy na mooy partie bi mujj. Su ko defee, incha Allah, dinañ ubbiwaat beneen tomb, beneen mawdu boo xam ne dinañ ci waxtaan, incha Allahu taala. Mel ni ñu ngi woon ci tooñ bi nga xam ne moo doxoon diggante jaam bi ak moromi jaamam, waaye moo am beneen tooñ boo xam ne it tooñ bi dox diggante jaam bi la ak boppam, maanaam nit ki ni muy tooñe boppam. Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ne: wa tilka xududullahi wa man yataxadda xududallah faqad zalama nafsa. Nee na lii kat dama ko teg mu ay limite, ay borne yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko tegal. Dina képp ku ko jéggi nag, yaa tooñ sa bopp. Dafa bokk ci jéggi borne yooyu Yàlla tëral, nit ki bàyyi fi Alquran, ut leneen loo xam ne xëy na jàpp na ne moo koy gën a ñoŋal dundam. Comme ñenn ñi niñ koy waxe, xëy na dund Alquran boobu nekkul lu leen arrangé. Borom bi subhaanahu wa taala ne ñu: wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsa. Képp koo xam ne li ma la tëralal jéggi nga ko, yaa tooñ sa bopp. Moo xaat ne: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Képp koo xam ne bàyyi nga sharia bi Yàlla tëral, bàyyi nga fi la Alquran tëralal, ut leneen loo xam ne jàpp nga ne mooy gën a ñoŋal sa dund, nee na dund bu xat, dund bu jafe rek ci ngeen di nekk. Waaye da ca bokk it ki nga xam ne jàppe woon ne attewoo sharia nekkul lu ko arrangé, xëy na am na leneen loo xam ne ay nit a ko tër teg ko, jàngat ko, ñu jàpp ne attewoo boobu moo gën attewoo Alquran. Su boobaa dafay dugg ci wax ci borom bi subhaanahu wa taala di wax: wa man lam yaxkum bi ma anzala fa ulaika humu zalimun. Ñu atte woowu li Yàlla wàccee te mu Alquran bi, Yàlla ne na ñooñu ay tooñkat lañ. Mu mel ni da cay bokk it nit ki bu xese bu nekk ni jullit la, nekkatul lu ko lekk, lu ko neex lekk, lu ko neex naan, lu ko neex sol, lu ko neex wax, lu ko neex def. Mais dañ lay canaliser, islam moo lay canaliser ne fii laa bëgg nga yem, defal lii, bàyyil lii, ay digle la ak ay topp, incha Allah. Mu mel ni beneen tooñ boo xam ne dafay tooñ dox ci diggante jaam bi ak jur gi. Yonent bi salaa sa waxoon nañu ci xadis nañu: bu ngeen nay rey, na ngeen rafetal rey bi, bu ngeen nay rendi, na ngeen rafetal rendi bi. Ñu ne ko: naka la ñuy rafetalee rendi? Mu ne su fekkee da ngay rendi jur, da ngay daas paaka bi ba mu ñëw. Bu ko defee kat, jur gi mun a dee ci dee boo xam ne dee bu gaaw la, parce que nu mu gën a yéexe mu gën a métti ci moom. Waaye tooñ gi dox diggante ñun ak jur gi ba léegi, yonent mu ngi nettali ci benn xadis ci benn jigéen boo xam ne dugg na safara. Lu ko dugal safara mooy dafa jëloon benn muus, takk ko, joxut ko mu lekk, bàyyit ko mu uti lu mu lekk, ba muus mi dee ci xiif ak mar. Yonent bi ne kii payam mooy safara. Ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn koo xam ne rey na picc mbala lu romb picc te nekkul ne jaaral na ko ci àqam, yowmal xiyaamati dinañ ko ko laaj. Ñu ne àqam mooy lan? Moo ne mu fekkee ne da ngeen ay fay rendi pour lekk, buy rendi na rendi pour lekk, waaye bu mu rendi rek sànni mbala rey sànni. Nee na it bu mu dagg bopp ba kut, lu ñuy wax kut ci picc, dagg bopp ba rek sànni, dina su boobaa yowmal xiyaamati dinañ ko ko laaj, incha Allah. Mu mel ni ñu ngi woon ci tooñ bi nga xam ne moo ne woon diggante jaam bi ak moromi jaamam. Léegi nag, nan la ñuy def ba tooñ yooyu Ñu jéggal ñu ko. Bu fekkee ni waa ji danga koo tooñ ci jël alalam, booye boo fexe alal jooju nga jël ci moom nga delloo ko ko bala yowmal xiyaamati. Yonent bi nee na képp koo xam ne tooñ nga sa mbokk jaam wala sa mbokk, na nga fexe tooñ boobu mu jéggal la ko bala yowmal xiyaamati, bés boo xam ne dërëm amut, alal amut. Ni ñuy def mooy sa lu baax lañ jël fay ko. Nit ki bu fekkee ne dangaa jël alalam, benn danga koy jéggulu mu jéggal la ko, wala nga fay ko alal ji. Bu fekkee nag waa ji dafa dem, xamoo fu mu nekk, ñu ne nga saraxeel ko alal ja. Bu fekkee ne waa ji dafa faatu, xam na nga ay mbokkam, jëlal la nga ko yoreel ci alal nga yóbbul ko ay mbokkam. Su boobaa dañuy d'accord ne fay nga alal ji li nga ko yoreloon, jox nga ko ko. Ñi nga xam ne ñoo koy donn, ñoom nga koy jox. Bu fekkee ne waa ji danga ko tuumaaloon ci ay kàddu, teg ko ci ndoddam, li ngay dem ko dem ba ci moom ne ko: "Man kat, wax dëgg Yàlla, ay na yowén, waxoon naa ci yow nangam ak nangam ak nangam, dama bëgg nga baal ma ko." Su bañee, nga ut alal joo ko neexale, joo ko jox, teg ko ci loxo. Su bañee, nee nañ boroom xam-xam nee nañ yowmal qiyaamati, Yàlla bu xamee ne yow tuub bi dëgg la ci yow, bu keroog yowmal qiyaamati dina gërëm loo waa ji ba mu jéggal la, incha Allah. Bu fekkee nag tuur bakkan la, ñenn ñi ñu ne déedéet, jarul ngay dem ci moom di ko ko wax, waaye fépp foo jaaroon ci moom yàq fa deram, jaaraat fa ne ay la yéwén, diw kat la ma doon wax ci moom dara amu ci, nit ku baax la, nangam ak nangam, ñaanal ko Yàlla jéggalul ko. Bu fekkee nag lu mel ni nit ki danga rey bakkan bala nga tuur deretam, su boobaa danga koy jéggalu, bala jéggalee baax na. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llah fa innahu la yuhibbu zalimin. Fekkee ne waa ji dangaa dem jéggalu ko mu jéggal la, Yàlla mu ne boo jéggalee te rafetal jëfin ba, Yàlla mu ne man maa lay fay, man maa lay fay. Yàlla bëggul kat tooñkat. Fekkee dangaa jéggale te rafetal jéggin ba, Yàlla ne man maa lay fay, Yàlla bëggul tooñkat. Yàlla nañu Yàlla musal ci tooñ. Bu fekkee ne waa ji dangaa dem ci moom, mu tuur deret, gaañ la, wala mu rey bakkan, li ñuy def mooy nga jéggalu ko. Bu la jéggalee baax na, bu la jéggaluwut ñu xool li ñu tolloog diya. Diya mooy loo xam ne dañ koy natt, amende boo xam ne moom waa ji war a joxe. Bu fekkee ne du réew moo xam ne dañu àtte wa sharia, nga xam ne sharia dafa la xam ne nit ki bul tuuree sa deret, al jurh al xisaas, da ngay fayu, waaye fayu bi nekkul yaa koy defal sa bopp. Bu fekkee ne réew mi àttewu islam la, da am koo xam ne mooy taxawee loolu. Parce que man boo ma gaañee kat, tuur suma bët kat, su may ñëw di fayu, xëy na mun naa laa gaañ gaañ boo xam ne jéggi ngir jéggi na la nga ma defoon. Su boobaa tam dama lay tooñaat. Moo tax sharia buy feyeeku, bu dee jam-jam ja dañ koy natt na mu toll, bu dee baaraam la ñu xool ban baaraam la, noonu lañ koy doxale incha Allah. Kon naa di ñaanal ñëpp tawfiix. Seen mbokk la Moussa Bachir bi moo doon partie bu mujj incha Allah ci wàllu tooñ, di juróom benn li partie bi. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Di ñaanal ñu tawfiix. Xëy na dinañ continuer ci yeneen tomb yi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.